Ni fàng ci ëttu yëglekaay yi bokk ci Pape Cheikh Diallo ak i ñooñam, ñu leen di tuumaal mbiri góor jigéen ci Pikine Guédiawaye. Mbir moomee rek ñu ngi ay wéy di waxtaane ci bërëbu liggéeyukaay yi ba ci salon de coiffure yi. Ibrahima Majib Seck ñu daal di koy teg loxo, naka noonu ñu daal di teg loxo ñett ay complices yoo xam ni daal daan nañ leen placé sous mandat de dépôt ci nga xam ni moom mooy juge d'instruction bu Pikine bu Guédiawaye. Li nga xam ne moom lañ leen di toppee bokk na ci nag mbooloo moo xam ne dañuy def ñaaw téef, ñu koy wax rek association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, muy rek di lewal alal joo xam ne daal baaxul, waaye tamit acte contre nature di mbirum góor jigéen bi nga xamee ni rek dañ ci rax di rek wàlle feebar goo xam ne daal ci ab tayeef lay doon, muy feebaru VIH. Ci jamono ji ñu gis ni rek 16 daal nañ leen teg loxo ci mbiri góor jigéen, te ñooñee ñëpp rek ñu nemmeeku ni rek seen yaram dafa am doomu jàngoro ji di lore di feebaru sida. Ñu gis ni rek ci enquête boobee ñu daal di koy wéyale rek ba tax na nag ñu daal di rek gis lu doy waar nopp darotina, muy rek mbiri soirée boo xam ne daal soirée góor jigéen lañu, ku jot sa morom rek def ko ko, muy rek ci mbir moomee nga xam ne ma ngay amee foofee ci kër Pape Cheikh Diallo. Ñun rek ci ëttu yëglekaay yi 12 daal teg nañ leen loxo, ñoom daal daan nañu rek bokk ci soirée yooyee, te 12 yooyee yépp rek dañoo am feebar bi nga xam ne mooy feebaru sida. Cey Sénégal fu ñu jëm, soirée boobee nga xam ne nag ma ngay amee foofee ci kër Pape Cheikh Diallo, bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi daal dinay jur musiba, ba tax na nag képp koo xam ne rek dugal nga sa loxo ci mbir moomee daal nañ lee teg loxo di wéyal la l'enquête bi nag, xool nag réseau boobee naka la dayo bi toll. Seenub l'enquête la ñu teg loxo beneen journaliste bu siiw di wuyoo ci turu Pape Biram Biige Ndiaye, moom daal nañ koy teg loxo rek ci bi ginnaaw bi nga xamee ni daal da doon def ab transmission en direct ca RTS ci benn point de presse bi nga xam ne daal procureur ba moo ko doon amal, muy procureur de la République Ibrahima Ndoye, ci li nga xam ni moom mooy wàllum sida, muy rek lu doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne moom mooy journaliste boobu maa ngay wax rek ca mbir ma di yéey di ca yàbbi, ñuy nemmeeku ne rek dañ koo teg loxo ca bërëb boobee nga xam ne fa la doon liggéeyee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal li nga xam ni moom lañ koy toppee bokk na ci li nga xam ni moom la toogoon ca bërëb ba di ko wax, muy lu doy waar di rek ay charge yi nga xam ne daal nañ koy teg rek ci kawam, waaye nag daal di koy fësal ba tax na ab l'enquête daal ñu koy wéyale ci mbir moomee. Ki nga xam ne nag moom mooy journaliste bi, gis nañ rek moom daal nañ koy yóbbu foofee ci brigade de recherche bu Kër Massar ci charge yooyu nga xam ne teg nañ ko ko. Li nga xam ne nag moom mooy association journaliste yi nag daal nañuy rek wane lépp li nga xam ne nag moom mooy naqar ak njàqare nag jëm ci mbir moomee, di wax ne rek journaliste yi dañ leen war a delloo seeni droit ak li nga xam ni moom moo jëm nag ci wàllum Pape Cheikh Diallo. Ñuy gis ni rek li nga xam ni mooy mbir moomee daal dina rek jéggi dayoo. Ca université Cheikh Anta Diop di UCAD, étudiant bi di wuyu ci turu Abdoulaye Ba génnoon àdduna ci ay anam yu doy waar, ba tax na nag ñeenti étudiant daan nañ leen jàpp, muy rek ñoo xam ne daal dañ leen a yóbbu en instruction ci ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ba génn na àdduna foofee ca campus bu université Cheikh Anta Diop di UCAD. Daan ne rek jëmale ci li nga xam ne moom mooy l'enquête boo xam ne daal tax na ba ñu teg loxo lu toll ci ñeenti étudiant. Ñooñee nag daal nañ leen rek placé sous mandat de dépôt, daal di leen déglu. Kii leen di déglu nag di juge d'instruction. La nag dooree woon ci ab ci xoo bi amoon ci ay diggante ay étudiants yoo xam ne daal dañ doon xeex di jàmmaarloo, ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy Abdoulaye Ba daal di woon daanu ci jamono jeejee nag, mu daanu daanu bu metti, daanu boobee sax moo ko yóbbu àllaaxira, waaye nag li waral daanu ba dara leeru ca. Ñoom étudiants ya ca université Cheikh Anta Diop daal di mer ba futt nag. Ki nga xam ne moom mooy juge d'instruction bi moom daal di ne rek delloo li nga xam ne moom mooy mbir ya ca boy boy ga rek ngir mën rek déterminer responsabilité yi waral nag li nga xam ne moom mooy génnuk àdduna ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba. Autorité judiciaire yi ci li ñu insisté moom mooy enquête impartiale boo xam ni dafay ànd ak doole, leer nañ ci bopp étudiants yi, waaye tamit leer ci bopp askan wi. Kaat yi ñoom nee nañu rek dinañu baral jéego yi ngir li nga xam ni moom mooy justice mën a def liggéeyam comme ni ko waajur yi ñi nga xam ni moom mooy Abdoulaye Ba daal di waxee. Li nga xam ne moom mooy étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop daal nañu rek wane seen mber, waaye nag wane li nga xam ni moom mooy seen njàqare ngir rek seen nekkin foofee ci université ba, di wax ne rek seen sécurité war nañ ko yokk, waaye nag yenn ci violence yi nga xam ne mooy dox ci diggante étudiants yi ñu mën ko moytu, daal di koy rek dànkaafu justice.
Ak wàllum jàpp ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer ca Dakar Colobane la ñu wutali ki nga xam ne mooy chroniqueur bi di wuyoo ci turu Abdou Nguer ca Sen TV, daal nañ koy placé en garde à vue ci ginnaaw bi nga xamee ni déglu nañ ko foofee ci section de recherche bu Colobane. Mbir ma nag ni mu demee, suñu sukkandikoo ci xibaar bi, ki nga xam ne moom mooy waa ji daal, li ñu koy toppee rek moom mooy dafay joxe ay xibaar yoo xam ne daal dara wéru ci, ni loolee lépp dara amu ca. Woo ci ginnaaw bi nga xamee ne nag étudiant bi di Abdoulaye Ba génn na àdduna, moom Abdou Nguer dafa génn rek joxe ci ay xibaar yoo xam daal lu wérul. Ba tax na nag ci ginnaaw enquête boobee ñu daal di koy rek fas yéene présenté procureur de la République foofee ca wetu tribunal grande instance bu hors classe bu Dakar. Enquête bi nag li mu war a leeral moom mooy information yi nga xam ni Abdou Nguer joxe na ko, ndax wóor na, waaye tamit fu mu ko jëlee ak jeexit bi nga xam ni war na koo mën a am ci kaw askan wi. Wax ba yeew sa bopp la wala wax ba yeewi sa bopp. Ci mënti déggit, moom Abdou Nguer mi ngi ci loxoy yoon, nekk ci guddi gu bët setagul ca diwaanu Jaxaay. Brigade de recherche bu commissariat bu Jaxaay ñoo liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañu ñeenti nit ñoo xam ne daal dañoo nemmeeku ne rek ay saay-saay lañu yoo xam ne daal dañuy fitnaal askan wa. Ñoom ñoo ñu toll ci rek ñeent ñoo xam ne daal jot nañ leen teg loxo ca juróom-ñaar ñi dogale woon borom moto ba daal di rek sàcc alalam. Ñett ci ay complice daal di daw, ñu leen di wër ba léegi ñu ngi ci mbooy mi. Waaye nag loolee nga xam ni moom mooy moto boobee rek daal nañuy daw ak moom. Mbir ma nag mu ngi rek dox ci diggante ki nga xam ni moom mooy ID daal di jóge foofee ca diwaanu Yoff ngir rek fekke ki nga xam ne nag ñoom ñooy ay xaritam. Ñooñee nag di ay saay-saay daal di koy dogale, toll ci juróom-ñaar, ku ci nekk yor sa jaasi, daal di dal ci kawam. Fee ca booru Crédit Mutuel ba, nangu motoom laataa ñu koy duma ba mu ni nemm. Moom saay-saay yi ni mër ci jaww ji, kenn gisu leen. Ba tax na nag alkaati yi daal di ci liggéey, ubbi ab l'enquête. Loolee sax waral tax ñu jàpp ki nga xam ni moom mooy AD, am 21 at, ñu ne ab soudeur la, waaye tamit ñett ci ay complice am daal nañ leen teg loxo. KM 18 at, Jaxaay 17 B, AGD 18 at, Jaxaay di maçon foofe ca unité 20, KM am 17 at, di mécanicien ca Jaxaay ca 17 B. Ñetti ñooñee nga xam ne daal nañ leen jàpp moom mooy P Moussa, ñu koy wax Kàllaamu, Bado ak Bas. Ñoom daal ñu ngi leen di wër boobu ba léegi. Ki nga xam ne moom mooy Bas nag, nee nañu moom moo daal di rek yor moto boobee nga xam ne moom la ñu sàcc di ko war. Ñeent ci ñoom daal dinañ leen rek garder en vue. Association de malfaiteurs lañ leen di toppee ak sàcc goo xam ne daal dañ koy booloo, muy vol en réunion, ak nag di jëfandikoo ay ngànnaay. Ñoom defkatu ñaawteef yooyu nag ñi leen di wër, waaye nag ñoom alkaati nee nañu rek dinañ ci xar seen tànk tubay. Ca Kolda, brigade de recherche bi daat nay jàpp lu toll ci 2,5 kilogramme de chanvre indien foofee ca quartier Saare Kemo, daal di ci rek teg loxo benn waaju naan M Balde, am 26 at, ak ñett ay complice am yoo xam daal daal nañ ni mër rek daw. Ba tax na nag li nga xam ne moom la ñu teg loxo toll ci lu toll ci 41,6 kilogramme ci chanvre indien, daal dinañ koy teg loxo foofee ca quartier Saare Janfo. Trafiquant yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon ca bërëb ba, kenn ki rek moo xam ne ma nga ca bërëb ba di jaay, daal di daw ak moto bi nga xam ne moom la ñuy wax TVS bu noir bleu, waaye nag ñu gis ni rek amul plaque. Ñooñu brigade de recherche daal leen topp ngir rek jàpp ñi nga xam ne ñoom ñooy saay-saay. Opération boobee rek mi ngi dox ci diggante benn liggéey bi nga xam ni moom la ñuy tuddee lutte nationale, di jëm nag ci xeex lu jëm ci wàllum Sénébar. Ñu gis ni dafa bëri lool, rawatina nag ci zone yi nga xam ni moom mooy dig yi dox suñu digganteeg yeneeni réew. Waaye nag ci wàllum diine, ñu gis ni rek weerum koor gi daal ñi ngi koy dëgmal, réewum Sénégal di ko waajal. Waaye nag ku ni koor rek ni ndogu. Ba tax na nag ñuy ñaanal suñu mbokk jaañeen yi ak suñu mbokk gayeen yi ak jengeen yi, Yàlla may leen nag kattan gu ñu wooree. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Kon li moom a nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen dalal jàmm ci li nga xam ni moom mooy seen actualité des faits divers. Laata loolu ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne rek mbokk yi, fekkee nañ ko ren, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko déwén. Muy rek li nga xam ni moom la ñuy dëgmal ci li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum koor. Mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy ay musulman, waaye tamit waa jàngu bi, ku ci nekk ci ñun rek am li nga xam ne moom moo la war sa diggante ak sa borom, muy rek koor, muy lu am solo. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ci baalu ñëpp àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne rek weerum koor moom nee nañu mois de bénédiction la, kon nañu ñaan suñu borom nangu.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Dañu ne rek jàmm ni sa ngëm tollu rek la say nattu di toll. Ñi nekk ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu ci seen activité. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla suturaal leen ñu dellu ci seeni yitte, waaye tamit Yàlla bañ leen xiirati ci lu ni mel la leen fa yóbbu daal, Yàlla bu leen si Yàlla xiirati. Donc mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw bi ñu leen baaloo ak baal leen, di leen ñaanal jàmm, ñu ngi leen di dalal jàmm rek ci suñu actualité des faits divers, muy rek li nga xam ni gendarme yi liggéey nañ ko. Ñoom gendarme yi, ñoom ku nekk xam na ni bu dul woon ñoom mu ñaaw, ndax Sénégal bëri na yoo xam ne mi ngi fi xew, te su dul woon gendarmerie, yaakaar naa ne heure bi day wulli ñaay wala boog day jéggi dayoo comme niñ koy waxee. Sénégal nag gis nañ ni brigade territoriale bi bu nekk ca Nioro, ñoom ña ngay liggéey liggéey bu am solo. Liggéey bi nag moom mooy rek ay saay-saay yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, dañuy bàyyi ba nga investir, moo xam ci ay xar la, moo xam ci ay bëy la, moo xam ci ay ginaar, bàyyiwuñu dara, ñu ñëw tas sa yaakaar. Maanaam da ngay yar daal, investir, di ko xont, di dundal, di pikiir, di voilà, ñu xëy benn bis rek yanu lépp yóbbu te amuñu ci benn yërmande. Ba tax na nag ñoom takk der yi ñu gis ni rek loolee sax lu ñu war a xeex la, ngir sax jàmmal ñi nga xam ne ñoom ñooy yarkat yi ak sàmmkat yi, waaye tamit gën a mën a sécuriser ñi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowee. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy brigade territoriale bu Nioro daal di teg loxo waa ji nga xam ni dañoo ñëpp dañoo njortu ni dafa sàcc. Ndax li waral loolu mooy foofee ci Nioro, waa ji da doon dox jiital lu toll ci ay nag yu takku. Waa ji nag ab jeune la, ndax mi nga am lu toll ci 25 at. Moom nag dañoo njort ni rek dafa jël. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waa ji mi ngi jiital lu toll ci juróom-benn nag jëmale ko foofa ca marché luuma bi nga xam ni moom moo nekk foofee ca Nioro. Marché luuma mooy marché yi nga xam ni hebdomadaire la, day am semaine bu jot. Waa ji nag yor na nag yi, jiital ko, di leen dàq jëmale ñoom marché ngir jaay leen, bien sûr. Donc bi muy dem ak nag yi, ci la ko takk der yi woo, daal di koy teg loxo. Loolu nag mi nga am ci 17 ci weeru février atu 2026 bi 10 heures jotee, ci benn patrouille boo xam ni daal dañ ko doon amal foofa ca commune bu Daaru Salaam ca Nioro. Muy ab patrouille boo xam ni ñoom takk der yi dañuy geetaru, takk seeni bagage ak seeni yëpp, yor seeni ngànnaay, waaye tamit ànd ak équipe yu am solo. Luy seen yitte mooy lépp lu ñu nemmeeku ni rek leerul ci dëkk bi, wala boog lépp loo xam ni gis nañ ni rek xel dalu ci, wala ñu gis lépp loo xam ne jaaduwul rek, ñoom takk der yi ñu mën a prévenir wala boog ñu mën a intervenir sur le champ. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñi ngi jéem a rek xeex jëm ci wàllum kaaraange. Ñoom alkaati yi seen rôle loolu la, mooy su ñun bu ñuy nelaw ñoom ñuy veiller, ñun bu ñuy noppaliku ñoom ñuy liggéey, lépp ngir ñun ñu am jàmm, waaye tamit ñu am kaaraange. Waaye nag ñoom gendarme yi nga xam ni dañoo xarañ lool, ñoo repéré benn waay, benn sàmmkat boo xam ni mi ngi foofee ci benn village bu xaw a sori tuuti bu ñuy wax Kër Daari Njaay. Ci hauteur boobu daal waa ji moom dafa yor ay nag, waaye nag ni mu leen doon jiitalee xel dalu ci. Mi ngi hésité, waaye tamit di gestu ak voilà, dafa mel ni daal en tout cas soo ko xoolee daal di nga xam ni am na lu doxul, loo xam ne daal luus na ci mbir yi. Ñoom alkaati yi, ñoom gendarme yi, ñu xool gis waa ji di jiital nag yi. Ñoom tamit comme seen xam-xam dafa màcc ci xool nit rek, lu bari ñu jàngat ko ci moom, daal di suspecté waa ji daal, en tout cas daal di xool ba loolu doy leen, ñu woo ko. Bi mu ñëwee, ñu enquête ko, naxanteeg moom ci njëlbeen, mun leen lii samay nag la, dama koy jaay. Ci noone alkaati Naxanteeg moom wax jëm kaw jëm suuf, waa ji ne leen man mënuma leen wax leneen lu dul samay nag la, dama koy jaay. Ñu ni ko juróom benn nag, yow fan nga ko jëlee exactement, yaa leen yar? Di ko leen di ko poser question. Ñoom daal alkaati ñoom am na loo xam ne njortoon nañ ko, te xam naa ne seen instinct, seen intuition du leen nax. Biñ ne ko fu nag yi jóge, ci ginnaaw enquête bu tar, waa ji dafa mujjee nangu ni daf koo sàcc. Ñu ni ko foo ko sàccee, mu ni du ko wax. Bi ñu mën le amanteel ak moom ay weccoo kàddoo yu ni mel, ci lañ ko naxee, mu daal di wax fi mu ko jëlee. Mu ni nag yi maa ngi ko sàccee benn commune bu ñu naan Kër Bakka, di wax ni rek dama ko sàcc, waaye li ma ci jublu woon mooy dama ko doon jaay, te précisément maa ngi ko bëggoon a jaay ci marché Nioro bi. Kon alkaati li ñu xalaatoon dëgg la. Waaye nag jot ta wax pourquoi mu sàcc nag yi, ndax amul raison, jotul wax aussi nan la ko sàccee. Waaye nag li wér te wóor mooy moom daal nañ koy placer en garde à vue ngir xaar enquête bi jeex. Su enquête bi jeexee nag, dinañu ko présenter ca parquet. Ku ne xam na ni yoonu Sénégal dafa am nu muy doxee, ndax bu fekkee dañ la placer en garde à vue, dañuy terminer enquête bi. Ci bu ñu terminer enquête bi nag, ci la ñuy xam ba xam est-ce que war nañ la présenter parquet bu Kaolack. Donc enquête bi ci la lépp di dépendre. Di wax ni rek su boobaa dañuy yóbbu mbir yi ci parquet bu Kaolack effectivement. Pourquoi? Parce que mbir yi ma nga xewee ca bërëb boobee. Opération bi nga xam ne nag alkaati def na ko, mu ngi rek firndeel ni ñii ay liggéeykat lañu te dara ñorul leen lu dul suñu kaaraange, ndax dañuy xeex ngir wàllum Sénébar, dañuy xeex ngir wàllum caay-caay. Waaye tamit caay-caay gi nga xam ni moom la ñu gis tey mooy càcc, waaye nag sàcc gi du dara lu dul càccum jur. Yenn saay mu doon loo xam ni dañ ko nemmeeku lool ci réew mi. Da ngay yara yara yar ba defoon yaa ci nekk, saay-saay jóge ci àll ba sàcc ko. Donc moo tax ñu bëri duñu am courage yu dugg ci wàllum élevage, te pourtant élevage secteur la boo xam ne secteur bu rentable la. Ku ci liggéey rek da ngay am, da nga ciy gis avancement. Mais malheureusement, bi ngay demee bay yaakaar ni yaa ngi réussir, foofu la ñuy dammee say laaf, foofu lañ lay bloqué. Donc mu doon lu doy waar. Waaye nag biñ ko jàppee, daal nañ koy rek téyendi te tey wër borom nag yi, waaye tamit tey xool est-ce que moom kese moom moo liggéey, wala boog dafa am groupe boo xam ni ñoom lay liggéeyandool, wala boog ñoom lay defandool ñaawteef. Opération bi nag di opération boo xam ni Sénégalais yëpp dañ ci war a kontaan, rawatina mbokk yi nga xam ne nag dañuy sàmm ak ñi nga xam ne sax dañuy élever seen biir kër, parce que élevage, comme ni ma ko waxee rek, secteur la boo xam ni ubbeeku na ngir ñëpp, surtout ñi nga xam ni am nañu espace. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, gis nañ ni foofee ca Nioro teg nañ loxo waa ji. 25 at la am. Càcc mooy métier, ndax amul beneen métier. Dañoo gis ne rek dafa solu solu sàmmkat, waaye du sàmm ay nagu boppam. Li muy sàmm mooy ay nagu jàmbur yoo xam ne sàmm leen, waaye la leen doon jéem a sàkkal pexe. Borom nag yi nag, buñ ko gisee, dinañ ko delloo ay nagam, mu def décharge. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy waa ji léegi, avenir am daal mi ngi ci xottu gerte. En tout cas, comme daal dañ ko téye téye ndégandiku nañu rek xaar enquête bi nga xam ni du yàgg tuuti, ñu daal di koy rek jaareel fi mu war a jaar, comme ni ma ko waxee, muy foofee ca parquet bu Kaolack. Mbir mi nag, mbokk yi, lu doy waar la, di suñu actualité des faits divers, di loo xam ni ku ci nekk su ñun rek war na ci mën a contribuer ci sa point de vue. Pourquoi toujours ñuy gis ni rek ci yenn zone yi càcc gi dafa bari, mooy surtout àll bi, comme niñ koy waxee foofee, dañu gis ni rek wàllum kaaraange tumuraange nañ lool. Ñoom sàmmkat yi dañu am ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yu metti la, ndax duñ leen trouver solution ngir ñu mën a am plus de sécurité ngir seen jur yi, waaye tamit ngir seen bopp. Ndax ñu bari soo gisee sax duñu def élevage wala boog duñu yar, dañuy ragal ni xëy na li ngay yar sax Bis dina ñëw ñu ñëw forcer la bëgg ko fuqati, nga riposter sax ñu ray la, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcc duñu sax écarter pexe, amuñu dara lu ñuy seet wala loo xam dañ koy calculer. Bu ñu xasee ba jóg daal, li ñuy gis mooy am ak nuñ ko mën a amee. Ñenn ci ñoom nag mu jaral leen sax ba ñuy faat bakkan. Kon ki nga xam ne nag jot nañ ko jàpp, xam naa ni yoon buñ ci defee liggéeyam ba noppi dina doon exemple pour képp koo xam ne rek def ko tu ñaaw def nga wala bokk sa xel loolu da cee nekkoon. Ñuy rek massawu ñi nga xam ni jot nañ ñàkk seen jur, ndax doomu aadama bu mànduwul des fois moom moo koy sabab, muy ñi nga xam ni teewuñu seen loxo ndax jëfu jàmbur bala sant. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement doon leen présenter suñu revue de presse comme d'habitude, di wax ne rek dee la ñu teewlu, di ñu bàyyi xel. Su ko defee lépp loo xam ne rek information la, waaye tamit lépp lu jëm ci wàllu fait divers ak actualité dinañ ci dikk ak yéen. Laataa may tàggoo nag, damay rek joxe li nga xam ne moom mooy sama xalaat ci réew mi, muy rek réew mi nga xam ni muy réewum Sénégal. Ñu gis ne rek réewum Sénégal jamono ji li nga xam ne moom la ñu gën a wax muy wàllum borom ñaari tur yi. Di wax ne rek fi ne nii ñi ngi gis ni rek mbir mi dañ ko médiatiser ba mu siiw lool lool lool. Média yi yëpp moom la ñuy waxtaanee, réseaux sociaux yi aussi, chaque jour rek ñu dégg cas bu bees. Waaye nag li nga xam ni moom la ñu war a mën a gën a bàyyi xel mooy jàngoro ji di jàngoro sida, fu ñu jëm ak moom, ndax ba mu sosoo ba jamono ji ñu toll amul benn garab boo xam ne da koy faj, lu dul ay calmants yoo xam ne nee nañu boo koy jëfandikoo xëy na peut-être dina la jàppale ba sa dund bu fekkoon dafa nar a teel a nasax, mu jàppale la ba nga mën a dund comme nit koo xam ni musul am jàngoro. Waaye nag loolu léegi lépp wér-gi-yaram moo ko gën a neex. Yàlla na Yàlla defal ñëpp wér. Waaye nag soo leen gisee may junjuli mooy rek ku nekk ci ñun rek bu xoolee li mu war a def na ci gis li war a xew ci ginnaaw loolu, muy jeexit yi, les conséquences. Ndax xëy na plaisir am na, waaye tamit nit ku nekk war nga sàmm sa avenir. Xale yu ndaw léegi ngi gis ñuy foyee fowum caay-caay, te loolee sax mën na waral nga am jàngoro joo xam ni du wér ba faw. Su ko defee nga sonal sa bopp, sonal say waajur, sonal say xarit, waaye tamit mën a doon danger boo xam ni da ngay nekk ci biir askan wi. Su ko defee nag mbokk yi, laaj bi nga xam ne moom laay samp mooy góor dëgg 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 nu mu war a mel. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro.